Amiin, surtout.
Depuis ma li ma dégg ba léegi, dama ne Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. C'est extrêmement important parce que dañuy wax ne soit ba cat dina la fekk ba sa biir bàmmeel. Moom Yàlla na ko ci Yàlla musal. Alors effectivement, comme ni ko père waxee sànq, image bi mu teg sànq, loolu bokk na ci li ma retenir ci moom, ndax c'était la première fois ma gis ko mu invité woon ñu ndogu 2021. Bi mu ñëwee yéeg toog, fekk ma toog ak père ak soxnaam, ne ko: "Père," mu ne ko: "Prosper mii, man seen émission moo may daaneel." Père ne ko: "Nga bàyyi sa bàyyi." Mu ne ko: "Waa, mais li am si man laa la wax." Dafa am lu muy tekki. Li muy tekki mooy son courage de dire li mu xalaat. C'est important. Ma retenir ci aussi leneen ci moom. Comme ni ko sànq dégg naa ko wax, bi mu génnee àdduna li ko nit ñi xam. Waaw, loolu dafay firndeel une discrétion.
Surtout.
Une modestie. Humilité ci jigéen. Te bu ko neexoon def ni ndaw yëpp ay def ba ñu xam ne kii mooy soxnay diw. Mais humilité, modestie, discrétion, man moom laa xam ci moom. Te loolu la ñuy doy ci jigéen. Loolu la ñuy bokk na ci jikko yi sànq gi nga doon laajte, bokk na ci jikko yi nga xam ne dañ koy taamu ci jigéen. Donc ma koy ñaanal daal vraiment, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Allahumma.
Yàlla na bàmmeelam di àllaaxira di noflaayam. Te Yàlla xare ko ci àjjanay firdawsi.
Allahumma Alayhi salaatu wasalaam.
ci barke Seydina Muhammad.
Nekkoon soppeem sax nag.
Exactement.
Bëggoon Rasulullah bu baax a baax.
Voilà, loolu dafa doon feeñ ci même accoutrement, parce que xam nga man Fama, fi mu ne thème bi. Su ma yeboon yéen jigéen ñi, da ngeen a wër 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 ba xamatu leen fi ngeen jëm, ngeen taxaw.
Ñun ñi?
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Dinaa ko démontrer.
Waaw.
Très bien.
Démontrer ko nii.
Sànq Adja dafa wax lu am solo.
Muy lan?
Mu ne wuute bu nuroog teew. Moom ngeen di doxal fi mu ne nii, yéen toogatu leen ci kër yi, waaye di ngeen ko xumbal ba mu mel ne yéen a nga fa. Wax na ko sànq, wuute bu nuroog teew wala wuute bu nuroog teew, am na lu tax mu wax ko moom. Bon, mais li ma bëgg a wax rek mooy, gis nga bi ci njëkk. Yaa ngi koy saaj laaj sànq valeur jigéen. Man bi ma ci gën a neex. Tem boo fi mu ci waxtaanee bii ma ci dàqal. Ndax man damay wax ne qui aime bien châtie bien. Damay wax ne dafa wax sànq valoriser la femme. Mais valoriser la femme nekkul nekk ak jigéen teg ko ci martaba boo xam ne lu ko neex wax, lu ko neex def, nu ko neex defee ko, nga ne yaa nga jàpp ne yaa ngi koy noppal. Non, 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 bëgguloo ko, da nga koy yey. Pour man, comme soxna si li mu wax, war naa am une organisation. Est-ce que góor war naa mën a dof dof bu toll ne am soxna muy xëy di liggéey, bu weer deewee boo jàppee fii, balaa ngay jàpp ci beneen wàll fekk moom def na ko ba toog dans la discrétion et la modestie, mooy la arrêté liggéey bi? Góor dafa ne noonu, ñun dofuñu quand même. Mais boo gisee xëccoo bi am mooy day nekk saafara souvent su jur jàngoro, moo di borom jigéen jóg daane dooleem, ndimbal la war a doon ci seen famille, ci famille am moom. Mais pas arme defante. Mën nga, mën naa. Boo nee benn mën ne fukk, tàggootoo da ngay yëgle.
Ñu bëri lii la ñu umpale nag.
Exactement, non, non, maa la koy wax man jéey. Man mi maa la koy wax man.
Ah, xam nga ñu mel nii di defante.
Maa la koy wax man. Loolu est-ce que Fama, madame Diop, góor war naa mën a dof dof gu toll ne takk la, weer dee nga jël sa salaire, man ma def, maa daan def ñaar, ñett, ñeent ba juróom. Su ma defee benn, def ñaar, def ñett, balaa maa yegg si ñeent ak juróom fekk yow def ko ba ne patu toog war ma ne ñoo bokk kër gi, ma ne la bàyyi liggéey bi quand même. Mais bu fekkee dafa nekk arme de guerre ba yow ñàkk yor say doom, ñàkk yendu, ñàkk toog ci kër gi, ñàkk am, ñàkk xiir xiir même say doom, l'affinité maternelle gisu ko yow lu dul bu weer deewee, yow nekkoo lu dul sa bopp, liggéey bi ngay liggéey sa bopp bu koy liggéeyal, yow def ko benn genre arme boo xam ne mooy mën nga, mën naa génnatuma ba tàggoo, boo nee benn mën a fukk, heure bu ma neex laay doxee sama soxla, bu ma la loxee foo nekk nga ne ma doxee samay soxla. Maanaam mu nekk genre arme boo xam ne dualité lay doon, ndax damaa tële woon yaakaar la, tey mënal naa sama bopp, boo nee benn mën a fukk, su boobaa day am problème. Ñaaray mën a doon. Sëy bu naqari wala tas, ndax tànk day lemu baa mu tàllee ko baa ñu dagg ko. Loolu mooy waxi dëgg. Mais gaw ma ne góor war naa mën a dof dof bu toll ne gestu gis sa ne sa jabar a ngi jàpp ci, sa soxnaa ngi jàpp ci kër gi bu baax, nga tegal ko ci ne ko: "Waaye c'est vrai, li ngay def yëpp c'est bien beau, mais bàyyi liggéey bi." Ça défie le bon sens quand même.
Comprends? Loolu mooy secret bi ci nekk. Jigéen, comme ni ko soxna si waxee, nangu nañ loolu. Àdduna toll na foo xam ne jigéen war naa mën a jóg jaay daani dooleem. Waaye daan doole boobu na nekk lu positif te bañ a nekk arme defante. Maanaam créer les conditions, exactement, créer les conditions d'une certaine dualité. Effectivement, ñaar dong ci mën a nekk. Sëy bu naqari, jàppal diw, bàyyil diw, jàppal diw, bàyyil diw, bu dul jeex, seeni doom di ko gis di màgg, di ngeen leen di traumatiser, wala ngeen tas, ku nekk dem. C'est encore toujours un traumatisme par rapport aux enfants. Bu ngeen nekkee di rayante, yéen a ngi traumatiser seeni doom. Bu ngeen tasee, bàyyi leen, ku nekk dem wuti feneen, xale yi gisuñu ndey, gisuñu baay, wala gis nañ ndey, gisuñu baay, gis nañ baay, gisuñu ndey, yaa ngi leen traumatiser. Loolu mooy waxi dëgg. Donc li ma bëgg a wax Fama rek mooy.
Loolu tam ñu yeddaale ci góor ñi. Am na góor ñoom te ñooy concurrence boobu ñoo koy andi. Sa jabar ëpp la salaire rek nga tàppaas ko, xëy rek iñaane ko. Loolu tamit am na de.
Non, non, Kaay ma ñëw.
Am na, c'est vrai, c'est une réalité.
Ah, ñu dégg.
Kaay ma ñëw, Fama, wax naa la sànq ne la. Loolu ba tey, xam nga, man tey jii soo dee sama soxna nga ëpp ma salaire, ba man su ma daan def man 50, yow yaa ngi ci 150, loolu kay sama njariñ la. Pourquoi ma war la indil man?
Mais am na ñu ci gis seen bopp.
Mais am na complexe d'infériorité.
Tout à fait.
Complexe, waaw, maa ngi ñëw. Complexe d'infériorité boobu nag, parce que day am defante. Su boobaa sa jëkkër jàpp ne li nga ma ëppale tax nga sañ maa tontoo nii.
Des fois góor ñee cokkaasaate.
Waaw, mais cokkaas ku lay dimbale.
Ak fi bëri.
Non, su boobaa ça manque de conséquence. Fama mun loo am soxna ci moom liggéey bi ko Yàlla def, donte moom patron mooy moom sa société ba muy liggéeyee. Yow employé nga, gardien nga. Yaa ngi dégg? Ndax loolu yëpp dafa xew diggante yow balaa ngay am poste ak moom, balaa muy jeexal jàng bay doon kilifa. Nga wàññeeku, moom mu jàpp ci kër gi ba mu xam ne sama jëkkër ju néew doole ji kat, sama néew doole ji kat yëguma ko ndax sama soxna suy liggéey may tappaas dina ci tegal.
Ak a bëri.
Mais ça veut dire quoi ça?
Gis naa Gis naa koo xamante ne, oncle Post, xam nga lu mu def?
Mooy góor ñu rëy ñi rek.
Jabar ji daf ko moo ko ëppale di def. Depuis bu jabar ji xéewal bi promotion am yokkoo, daf ko woolu faama, mu ne ko naam, mu ne ko kaay, maa ngi ñëw rek, mu ne ko ah, léegi danga may won ne lii la rek ba ma lay woo nga naan maa ngi ñëw, munoo daw si gaaw rek. Ci noonu la déparé.
Waaw, ba tey.
Parce que pour moom kilifteefam la laal.
Waaw, ba tey.
Li mu war a def la commencé.
Waaw, ba tey, non, mais ça c'est vrai, c'est vrai. D'accord naa ba tey. Li nga wax noonu, d'accord naa. Comme tey mën naa laa jox 100 exemple yoo xam ne góor bu sa soxna di xëyee ko gontu, mu nekk sa taw féex, waroo mën a bañ a bañ sa bopp yow ba sa taw féex yow nga bañ nga sa këpp ci kaani.
Tout à fait.
Par contre, madame Diop, encore une fois je dis et je le répète, gis nga, jóg daan doole bi jigéen di daal dooleem warul nekk à aucun moment de la vie une arme de defante. Maa ngi ñëw boobu sax, yow boo ci gisee ne effectivement kanamam changé na parce que xëy na kat tontoon naa nangam. Jigéen am na feem bu mu koy xamalee ne ko du nii, li nga yaakaar du nii, boo defee nii ma rus, boo defee nangam. Exact, non, effectivement, non, yéen Yàlla moo leen may benn affaire. Ñun ñëpp nag lu ñu bërti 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 am na yéen bu ngeen bu nax ñu nekkee ci yéen rek ngeen nax ñu ba ne nem. Loolu mooy dëgg. Loolu jigéen na ko xam nga lu tax Yàlla defal ko jigéen. Parce que digg waxe ko sànq, diggante góor ak jigéen morphologiquement bokkuñu. Kii dafa am doole, yow amuloo doole. Yàlla def ci yow loo xam ne borom doole jii, heure boo utiliser la Yàlla def ci yow, mu ne nem ak dooleem. Tu comprends ce que je veux dire?
Oui.
Foofu laa mën a yem sax ci diggante góor ak jigéen. Mais Fama, madame Diop.
Oui.
Li ma bëgg a wax mooy.